Lii mooy, lii mooy, lii mooy Capacoli. Lii mooy, lii mooy, lii mooy Capacoli. Lii mooy, lii mooy, lii mooy Capacoli. Capacoli, Capacoli mooy bayu njaboot gi. Benn jabar ñaari doom, benn jabar ñaari doom ak moolum hôtel Keba 5000, moom daal junni rek, junni rek, junni rek. Nit ku ci ne ak na muy dunde. Nit ku ci.
Waaw yaay, aw gis naa ni sañse.
Waa gis nga, woyofal ko rek.
Ah, sañse naa. Sa bula baax na.
Gis nga fii de laa génne di la jàppale si yaay Fall bi nga def nii.
Ah, sa sañse gën a soxor.
Baax na.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw doom ndey, ci loo nekk?
Maa ngi nii doom.
Ah, sañse nga.
Ah, gis
nga, ça va?
Ça va bien.
Yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Ça va.
Naka koor gi?
Mu ngi nii rek.
Ah, sa bula baax nga tey fii nga jénne.
Gis naa si de nii la ma ko defaree ba
kontaan naa daal ci yow. Mais li may dégg tamit dëgg la. Ousmane Gueye damaa tase ak moom fii sànq, mu jox ma tàngal. Dama am ndax nga gaaw a am wujju. Ma ne ko kan la ñuy takkal wujju? Mu ne ma sa doom nday, xanaa yëgoo loolu. Affaire bi jaaxal ma, ma ne xaaral ma ñëw fii laaj la.
Li ñu doon waxtaane de def na ko dëgg noonu.
Ah, pour man de keroog bi ñuy waxtaan noonu sax dañ doon wax kaf noonu rek, ndekete moom mu ngi ci dëggaam.
Fi mu nekk nii comme que takk na dina toog.
Ah, mais Yàlla baax na tamit. Kooku daal bu ñëwee li ma lay conseillé mooy bu fi yëgsee nga téye ko comme sa rakk. Nga xoolee ko bëtu rakk. Bul fi nekk fii di xuloo ak moom wala ngay am yooyu defanteeg moom ba mbedd mi, waa mbedd mi di la si ngawti ngawtee. Te loolu noonu laay bañ. Nga wax ak say doom tamit comme bët bi ñu lay xoolee ñu xoolee ko bët boobu.
Loolu du am benn
Parce que wujju tamit bokk wërsëg rek la. Gisuma tamit loo xamante ne nii jar na fi nekk fii di xeex di histoire ba ñëpp di leen xamal. Parce que yéen boo leen amee jàmm rek seen jëkkër bu jénnee xelam dina dal. Moo gën seen jëkkër jénn ñëw du xelam du wala mu nekk fenn si moromam xelam bi du dal. Te loolu du yoon. Loolu daal laa am lu ma lay wax. Waaw, pour ngeen nekk si jàmm daal.
Loolu amul problème doom day, comme d'habitude rek yaa ma gën a xam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tante Diagne.
Momo, ça va?
Yaay.
Ça va Momo.
Yaa ngi ci jàmm?
Ay sant rek.
Ça va bien.
Waaye tey daa sañse de.
Waaw, gis nga de.
Ah, def lii.
Ah waaw, gis nga dañoo def simple lii rek.
Waaw yaay. Yow daa mer de, lan moo xew?
Xamulaa li xew.
Déedéet.
Kon yëgoon ne sa papa daa takkal sa yaay wujju.
Ma bàyyi.
Sa papa kay.
Loolu de la def ba toog. Kon ko takk na dina dal.
Kon yëgoo ko, foo leen nekkoon yéen?
Ma bàyyi kan la takka?
Ah, kooku de moo ma jaaxal, moo ma jaaxal ni ma ñëw fii toog di ko laaj.
Ah, loolu de man kaa doog a dégg moom.
Mais maa ngi leen di bàyyi tamit dem ngeen waxtaan.
Waaw.
Waxtaan ak xale yi bu baax.
Toog ba si kanam.
Non, gannaaw bàyyi ma dem, dama yóbbu fii nag.
Waaw, nuyu ñu waa kër ga.
Ok, dañ ko
Yaay. Maa ngi laa wax dara de. Ma bàyyi da takk ab ñaareel.
Ndax takka mu toog.
Eh yaay.
Ma bàyyi ma def ne moo doon wax salaire yi da nga kaa wàññi ban jot kaa yërëm ba wàññi salaire bi.
Waaw.
Gisul loolu fi mu nekk nii ku takkul ñaareel xamoo lu xew si àddina. Baax na.
Ma bàyyi sa 60 000 yu ma daan jox xam naa ñaata la ma ko wàññil. Ma bàyyi wàññil na ma ko ba 30 000. Tey mu ñëw mu ne daxaa takk léegi kon am na bala takk.
Am na kay.
Ma bàyyi ba ñëwee. Ma salaire dina ko yokkaat ba 70 000.
Dangaa yokkaat kañ.
70 000 la maa fay.
Noo yéen ñaar la rek.
Kaay.
Ñàkk fayda mata di ñaareel nii ñaareel naa kon ka takk na nag ñëpp a nekk si jàmm ndax ñi ñi sonn nañu torop.
Gërëm na ma leen, sant na ma leen ndax xarit lii rek la mën a xaritam.
Waaye lii moo nu war.
Te nag laa si xamul.
Lii moo nu war.
Laa si xamul.
Waaw.
Yéen ma defal nii. Di ma leen fay seen bor de.
Waaye ma ne ala lan war a def.
Di ma leen fay seen bor.
Lan la war a mën a taxaw taxaw gën a waree.
Am na ñoo xam ne moom
Kontaan nañu si yow de.
Dama ne tey moom kontaan nañu fa kontaan ñëpp.
Tey moom
Tey moom macha Allah nanu war a kontaane rek. Kontaan
Aca aca bokk aca aca aca.
Bàyyi ma toog nii, bàyyi ma
Ah waa déet. Am na da ngaa bëgg toog ay suuf.
dama kontaan. Mbokk dama kontaan si yow.
Tey ñun ñëpp a kontaan.
Dama kontaan si yow de.
Tey ñun ñëpp a kontaan.
Dama kontaan si yow.
Macha Allah moom.
Macha Allah.
Sëy bi kay Yàlla barke la noo ñaan.
Waay amiin waay, amiin waay.
Surtout weeru koor wi rek a takka sax dafa baax.
Yàlla na la jig. Yàlla naa si am ay doom ya barke.
Waaye tamit saa yow dafa fekk ab camion rek teb bi.
Di waaw sa waay ba ma gisee gune gi. Yee gune gi dir yanki bu mat sëkk.
Maa la ko wax.
Barke.
Maa laa xamal leen na. Kii li mu tebbi. Ab aasta de.
Maa la ko wax.
Paakam ñeenti boor la ma laa tegal ñeenti boor. Aw ree ba ree ba jekkaral dog jotagul.
Kontaan rek, kontaan rek nga war a.
Te boo ree
Kontaan rek.
Saa waay, saa waay, déggoo li ma la wax. Aw dafa fekk ndaje mi Mi dafa fekk laa sa gën a baax. Ma wana ko coppel rek yóbbu sa kër.
Waa ji dina sàkk sàkkat.
Bu moo de.
Ba jarul ngay wut njëgënaay de.
Da ka
Li ma gis.
Waaw waaw.
Fa sa bopp fa la neex teg ka.
Mbaat faa laa njegenaay la.
Fa laal njëgënaay la.
Xamal na ma la ñaar
Du sangu de ab sangu moom du ko def.
Déet déet, jaru ka.
Gune bi caleçon bi dina tolloo ak baatam grand boo de.
Maa la xamal leen na ba kaa xayu. Utal ñeenti paan. Xooj ka fii, xoojal ka fële.
Waa ñii ña la nii yow?
Ah, yaa mel nii.
Laa ilaaha illallaah.
Waaye ma ne jéeg day mat jéeg.
Ba nga baaxee ba tey bonoo.
Bonul.
Maa la ko wax.
Barke Rasulillah.
Waaw.
Kon joor ak joor ak joga maar gi.
Waaw waaw waaw.
Sa bula saf na de.
Dina jàppale rek.
Ku la maquillage.
Ah, yow xam nga d'habitude.
Eh, naxu la waaye. Maa ngi fee toj.
Maa la ko wax.
Wuy Waajal.
Ku lay engrais.
Tey añ yeex yeer yeex dogo na lu yéex yéex fii la ma kaa defee si koor gi. Yëpp waajta.
Déet.
Ay fa dem dogu fa nag dama doon takki rek jarul.
Dama ne ba dem ka xaar. Jaru ko kii loxo ba na mu safee woon na maa xool ndax ba léegi mu nga sa
Nu ñibbi.
Pardon.
Ah, ndoguli.
Ta Isa uyu ma bul fàtte.
Noonu man ndaw ma fi de.
Man xam naa sa jukko. Man samay rab ginaar yu def nii lay bañ. Te yàgg nga ma koo jox.
Kan moo ko bañ? Kenn na bañu ko.
Te tey dinaa ko fi xaar.
Ba léegi Waate. Ba léegi loo moo la say rab. Nun ñëpp am nañuy rab parce que nun ñëpp a bëgg a ginaar.
Dama ne loolu jaru ko fi nanu dem fi jaru fee lekkee. Kër jàmbur léegi doog jot.
Waaw gàmm lan la taxu du tey.
Yéen sañ ne fee ñëw la ñibbi noo tëdd leen ndaw.
Mukk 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 la ñaawloo du nu ko def.
Jaru ko.
Waaye no Soxna arrête loxo ba mbaat mu nga fa faa mu newoon ba léegi.
Jaru ko. Jaru ko.
Mu nga fa waaye tey jii moom.
Ah.
Loxo du fa nekk ndax ku man bay takk ñaareel kay dangay mën na joxe dépense.
Maanaam ab dépense dafa am.
Ku amul war joxe dépense, ku amul dépense waroo takk ñaareel.
Non non, loo mënuma kaa gëm.
Yéen a dénte doo leen ko bàyyi. Seen wax si kaw ñëpp dégg si. Kër jàmbur dafa amul la mu joxe dépense.
Ka dem bala takka kay.
Sa waay aw rusloo naanu de.
Eh, du loo.
Lan la?
Man maa joxewul ab dépense parce que kii bii si guddi dama doon jaay ak cupataku moo tax nag ma di ko wan na.
Eh, adaga meew.
Ay waay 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 waay.
Meew. Eh, meew.
Waay léegi wax jëlal.
Awaa ñàkk a jom ma ne tan wala ba ñu sër.
Waa kii laa ko
Sama kam jabar mi yëpp dépense gi nekkee si kër gi sax man laa kaa def si weeru koor.
Gaana calmer rek.
Waaye calmé ma waaye man maa dëgg.
Nun ay kilifa la.
Dama ko doon wan ne man la maa la jox ab dépense bu mu xam ka.
Dama ne nun war laa noo dépense si yéen ñàkk fayda yi, nun ay kilifa la lalu. Ay notable ñu mag si biir dëkk bi. Tàngal naa ma de. Yi war naa ma kaa def.
Ñàkk a jom waay.
Xarit la.
Waaye nu xarit ba si lan?
Ba si ñàkk jom gi.
Man kenn du ma yóbbu, doo ma yóbbu de. Man ñëpp ñàkk fayda yi joxal fi waaye am laa benn fula fayda. Eh, fekk leen ma fële ma.
Man guddi wa guddi wa na ma la bëccëgal na ma la.
Aw noppil guddi la sa bopp ba jëgal sa bopp sa wax ja bare ji ja takkam jabar te am laa joxe dépense.
Waay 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 mbokk.
Bàyyi ña, bàyyi ña, Bàyyi ña.
waay mbokk. Mbokk zéro ko rek.
Bàyyi ña.
Zéro ko rek mais wax nee la déglu ma sa kanam nga ñeme gii amul nii sa kanam nga ñeme gii la ma la wax ba xaa demee baw la takka daxa war a joxe dépense aw mën naa la fekk bëri ko fële mu toog ko ñëw ba manu la si gàtt.
Man xam na ma ma diggante Den ma ko ñee i ñaane ma ko yéen ñi i ñaan i ña ñetti i ñaan ñi ñetti.
Lii mooy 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 Cappaacoli cappa.
Koru cappaacoli. Koru cappaacoli. Koru cappaacoli.